واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla sunu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu aq, di balu aq jëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa yoon bi di Cheikh Muhammadul Muntaxa, te di ko ndokkeel tamit ci weeru tedd bi ñu dugg, rawatina bis bu tedd bii di màggalu Soxna Jaaratullahi Mariama, di ci ndokkeel jullit yépp it. Di am mbégte bu baax ci jotaay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy amal ci weer wu jot ñaari yoon, muy seen jotaayu gàggantiku, di ko ànd ak boroom xam-xam yi ñu gën cee ràññee bu baax, Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Gàggantiku nag, niñ leen ko doon waxee, mooy dañuy indi ay bind yoo xam ne dañ ci gàggantiku. Xam nga daanañ indi ay tomb, waaye laaj yi dañoo jatt jatt ba nga xam ne jullit yi dañuy bëgg a yittewoo seen diine, di fi indi ay laaj yu bëree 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 bëri. Li fi ñëw ci laaj bëri na lool, mais mbokk yi nga xam ne ñooy soññee tamit ngir dégg guma sama laaj, nañ xam ne dañ koy toftale rek. Incha allahu rabbi, kenn ku nekk laaj boo laaj, bu dee buñ mën a tontu, incha allah danañ ko tontu. Bu fekkee ne koor gi ñëw na it nag, émission bi du am, waaye laaj yi nga xam ne moo fi ñëwoon njëkk koor, danañ ko yéegal ci gàggantiku yi nga xam ne moom la ñu def ci biir koor gi, muy jataay yu fatwa yi, ndax Sëñ Mbàkke Abdourahman mii bokk na ci ñi teewee jataay yooyu, muy jataay yu fatwa yi nga xam ne dañ koy def ci biir koor gi. Kon ñu bàyyi ko xel. Su ko defee nag, numéro biñ daa joxe rek ñu joxe ko, muy 78 689 28 28. Ku am laaju diine boo ci yónnee, incha allah Sëriñ Mbàkke Abdourahman dana ci jot ngir mën laa tontu. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi, jox kàddu gi Sëriñ Mbàkke Abdourahman mu nuyoo, ñu jublu ci waxtaan bi.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga àndal yëpp, Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Ba, di siyaare Cheikh Mouhamadou Muntaxa, di ñaan sunu boroom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, di siyaare mbokk jullit yëpp ak Sëriñ Afi Buso alimam ak mbooleem waa daayiratu Muqaddamatul Xidma ñi taxawu liggéey bi. Di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci doon ko waxee ci weer wu tedd bi ñu nekk, di weeru Sha'ban, bokk ci weer yi am solo lool yoo xam ne sangu bindee fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fonkoon na ko ba daan ci woor lu bari. Bañ ko laajee ne ko lu tax ngay li ngay woor ci Sha'ban doo ko woor ci weneen weer, mu ne weer la wu nit ñi sàggane, ndax daa nekk diggante weer yu tedd, diggante Rajab ak Sha'ban ak Ramadan, te ci la ñuy yëkkati wala boog dañ ci yëkkati jëf yi di ko yóbbu ci Yàlla. Mu ne man nag dama bëgg suñu yëkkati samay jëf fekk ma woor. Bi des nag, fàttali mbokk yi ne weer la woo xam ne ku ci amee woon borub koor ci weeru Yàlla na xam ne fay ko jot na. Mu soññ ci boppam, soññ ci ñi njaboote ñëpp, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di am gànt, sañ nañu yeexe fay gi ba weer yi, waaye bu weer yi xasee dugg moom dañ ko war a fay balaa Ramadan a ñëw, ndax bu Ramadan ñëwee te fayuñ ko dañuy doon ñu sàggan, te bu Ramadan jàllee dañ leen teg ay daan ci fay gi, dañuy fay ba noppi tegaat ci ay daan. Kon nag soññi njaboot yi ñu xam ne ku ci amee borub koor na ko fay, lu am solo la. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di siyaar mbokk yëpp.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Ñu kon mbokk yi nañ bàyyi xel loolu, tey la ñetti fan ci weeru Saxbaan, weeru baraxlu, te baraxlu moom ndaw ko ndaay ak ñeneen ñi ma tudd seen kii nee nañ weeru gaaw la ndax li lim dëgmal. Ñu ngi nuyu bu baax Sëriñ Abdou Khadir Bousso mi nga xam ne mooy réaliser émission bi, ak Sëriñ Bàcc Ba mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, di nuyu tamit Sëriñ Abdoulaye Lo mi nga xam ne moo ñuy jàppale ci jataay bi. Kon sëriñ bi, suñu laaj bu njëkk, mbokk bi dafay laaj mu ne ndax sunna mën naa ñàkk ci diine?
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Sunna mënta ñàkk ci diine. Fi ñuy ballaloo àtte diine, sunna moo topp ci ba ci jiitu. Alquran karim mooy ballukaay bi jiitu. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ay waxam ak i jëfam ak i saxalam moo ci topp. Te it nag alxuraan bi bu wàcc, Yàlla da ko joxoon yonent bi alayhi salaam ne ko ngir nga leeral ko nit ñi. Li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Lan la koy leerale? Ci ay waxam, ci ay jëfam ak ay saxalam. Kon day mel ne lim doon dund mooy jëmmal alxuraan. Kon mënta leer te delluwuñ ci moom yonent bi alayhi salaam, ndax moom la Yàlla yebaloon ngir mu leeral nit ñi. Ku fi bàyyi sunna moom jàppal ne bàyyi na fi diine ji. Ndax diine moom ci dëgg-dëgg mënee suta wax ne man mën na maa dund diine, waaye nag sunna du ma ko laal fenn. Mënta nekk. Mais na ko wax nii waaye jëf mënta nekk. Ndax alxuraan ji sax boo ci bëggee yam foo ko jëlee? Alxuraan ci boppam yonent bi salaam moo ñu ko jottali, Yàlla ko wax, moo ko jàng ñuy dégg ne nii lañ koy jànge. Kon ci anam googu boo ko delluwut ci moom foo ko jëlee? Maanaa yi ci nekkit moo ñu leeral yi nga xam ne nii day jamtal te saxaaba yi laaj ko mu wax leen lu muy tekki. Yenn yi moo ko firi ci ay jëfam, jëf yooyu moo fi nekk sunna nag ñu di ci dellu ngir xam alxuraan. Bu Yàlla ne waqimu salaa, taxawal leen julli, ndigal joxe julli la waxoon. Wan waxtu la ñuy julli, ñaata rakka la ñuy julli, kañ la ñuy julli, luy defar julli, luy yàq julli gi, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu ko jàngal. Ci la ñuy dellu ngir xam nu ñuy defee ndigal li. Wa aatu zakata, joxeel asaka noonu. Alxajju boo ko Yàlla diglee dem leen aji la wax, waaye nuñ koy defee yonent bi salaam moo ñëw ànd ak saxaaba yi wan leen ko. Xudu anni manasikakum, nii may def def leen ni. Sallu kama raaytumuni usalli, nii may jullee jullee leen ni. Waaw, loolu moom moo tax muy lu am solo, pàcc bu rëy la ci diine joo xam ne moo tax fonk la. Di ko jàng, di ko leerlu, di ko gëstu, waaye fexe ba di ko dund itam nag si am laat.
Jërëjëf. Mu mel ne daal alxuraan moom day indi texte bi rek, waaye sunna nag moo ñuy leeralal dëgg-dëgg ni ñu ko war a defee.
Ba ci texte alxuraan bu leer sax, leer googu sunnaa koy leeral.
Masha Allah.
Yonent bi salaam moo ñuy wax ñu lii lu ci borom bi jublu subhaanahu wa taala. Waaye xelum doomu aadama kese mënta jawale ne na ma koy xamal boppam. Yonent bi salaam moo koy leeral. Bari na ci am ay jamtal, moo ñëw leeral ne yi li la ci jublu, la ci yonent borom bi jublu subhaanahu wa taala. Moom lañ ko wàcce woon ci moom, moo ñu ko jottali.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Mbokk bi dafay laaj mu ne lan mooy àtteb bor bi nga xam ne dañ koo leb ci crédit. Crédit mu ne muy ki nga xam ne dafa leb crédit, ndax bor boobu dañ koy tudde comme yeneen bor yi nga leb rek, ndax ñooy yem?
Waaw, bu fekkee ne dañoo jubloo wax ne lu ñu war a fay la, moo bor yëpp ñooy am. Bu fekkee dañoo bëgg a wax ne xëy na léeg-léeg dañ naan la bu ñu lay lebal crédit da ngay fay lu ëpp la nga leb, mu mel ne day nur riba.
La jëlee taxi.
Foofu riba amu fi, ndax liñ lay lebal ñoom du xaalis. Maanaam këru téléphone gi leblewul xaalis, ak mën a jokkoo lay leble. Da lay wax ne li nga xam ne su ma la ko joxee nga mën cee jokkoo ci waxtu, bu dee teew mi teew nangam lay doon, waaye bu fekkee da nga koy leb nag dama koy yokk. Loolu nit ki jaay sañ na ko, waaye doonu ne dalaa jox 20 ne la booy fay nag 25 ngay fay. Waaw, luñ mënoon a jokkoo ci 20 kepp, boo ko fayee teew mi teew moom 20 la la ko jaayee. Bu fekkee da nga koy leb nag mu tekki dara, mooy liñ naan ne teew mi teew 10, bu dee leb 15. Loolu lañ ciy tere mooy nga ne jël naa ko te waxoo dara, waaye boo ne leb naa ko ñu xam ne 15 ngay fay borom, wax ab ba ngay fay, loolu dara nekku ci.
Jërëjëf sëñ bi. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan ndax dana dagan ci ki nga xam ne day tukki te may ko mu wàññi ngir mu mën a naafila, ndax dana dagan tamit ci moom su amee lu ko gaar ci biir tukki bi mu dagg naafila gi ba loola dañ mu continuer waat di matal nam ko bëggee woon?
Waaw sëñ Abdoulaye, xam nga ndigalul wàññi julli moom ndigal la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ko jottali. Ki nga xam ne sunna la ci moom mu def ko moo gën bañ ko def, waaye nag jotewut ak naafila yi dara. Maanaam wàññi julli tekkiwut ne kon da ngay bàyyi naafila yi, du tee da ngay naafila dafa yi nga war def yëpp, waaye julli farata yi daal yi doon julli ñeenti rakka yooyu lañ la may nga wàññi ko def ko ñaar rakka. Kon nag li nga def lépp ci lu baax, li ci des da nga koy def. Bu dee nag bàyyi naafila ngir lu gaar, nañ xool li gaar lu mu doon. Bu dee dagg naa jëmmi naafila ba ci biir nga dagg ko ngir loolu moom, li tax ñu sañ ko rek mooy lor nara loru, muy bakkan bu nar la wala alal ju nar a yàqu ci am solo. Boobu nit ki bu doon julli farata sañ na ko dagg ngir xet li alal jooju wala xet li bakkan boobu. Léeg-léeg sax da koy war ba ci alal ju am solo ju ne nar a yàqu, sañ nga dalay war léeg-léeg nga dagg julli bi nga xet li.
ba ci alal sax, Nga xam ne sañ ngaa gis kuy nar a kii dara nga fekk nga kàbbar julli nga dagg ko lijjanti ko.
Lijjanti ko. Loolu moom xam nga alal daa bokk ci moomeel yi nga xam ne lislaam dafa am worma. Waaw, lislaam da koo sàmmlu. Moo tax bu naroon yàqu tey nga seen loo teg fee lu am solo, jaay yàlla nar koy romb jëlee wala lu loo xam ne bu dikkee lekk ku mu yàqu, sañ te amul menn pexe, sañ ngaa dagg julli gi dem xeetli alal jate ak julliwaat. Ni ko noonu boo seenoon gone guy raam jëm ci luy lore, kenn ko dalay war nga dagg julli gi dem xeetli ko.
Macha Allah, loolu am na solo. Jërëjëf, laaj bi am na solo ak tontu bi. Bokk mi dafay laaj mu ne moom daal gis na ne am na ñoo xam ne buñ dee céetal dañuy jël seet bi sëf ko ci oto di ko wërale jumaa ji ba noppi doog ko yóbbu ci fami wàcc. Loolu daal la bëggoon nga leeral ko ndax lan moo ci ab atteem.
Waaw, bu fekkee dañ caa jublu siiwal de, te seet bi ba muy dem mel na ni war a mel, amul ku nungu ñu àndal di lëjal nit ñi ci yoon wi di dalug nit ñi ñu di ko yàq, booba dara nekku ci. Ndax ab sëy dañoo bëgg mu siiw. Bu leeral na tey jaar gëm jaar ci mbedd yi wër jumaa ji, dañ ñëpp dañ ci xam ne diw sàngam ma ngay sëy barab sàngam. Siiwal ab sëy daa bokk ci jubluy diine. Bu fekkee loolu lañ jublu te àndut ak loolu lislaam di tere, ñu wërta jaxasoo jaxasoo wuñ ay kàddu yu kawe bay sonal ñeneen nit ñi wala yàqal nit ñi seen dal néew ca, yàq alal nekku ci, subaa duñ mën a wax ne ay na dañuy jàpp ne dara nekku ci su boobaa.
Xam naa day gis léeg-léeg yenn koowaay yi nga xam ne day doon oto yu bari di wër yenn jumaa yi, xëy na moo tax muy laaj loolu. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dañ koo raw ci jullik àjjuma ak buñ ko rawee nan la koy fayee?
Waaw, jullik àjjuma de bu fekkee dañ cee raw nit, bu fekkee ne moom amut, daa ñëw fekk rakka bu njëkk raw ko, mu nekk ci rakkab ñaareel, mu ànd ak ilimaan rakkab ñaareel. Bu ilimaan sëlmalee day jóg julli benn rakka, jàng ci Faatiha ak saar béral ko, ndax day fay rakka bi ko ilimaan rawe. Bu fekkee nag amut ci julli gi lu matu rakka, daa fekk ilimaan rukkoo ba siggi ci rakkab ñaareel, mu door a ñëw kabbar ànd ak moom. Su boobaa bu imaam sëlmalee ñeenti rakka la julli te da koy yelu, tisbaar la julli boobaa. Loolu la boroom xam-xam fiqi daan tax ne nit a ngi nii koo xam ne yéene na ak julli waaye julli wu ko, lam julli yéene wu ko te julli ga wér na. Nawaa walam yusalli wa salla walam yanwi wa salaatuhu saxiixa. Ndax moom bi mu ñëwee di yéene àjjuma la yéene, ndax daa ànd ak ilimaan yéene àjjuma ba noppi julli tisbaar joo xam ne yéene wu ko te julli gi wér. Loolu bokk na cax yi fuqahaa yi di joxe. Waaye nag dañuy wax sax kooku ne bu ko leeroon ne bi imaam di xam ne rakka bu mujj bi matut, amu ci lu mat rakka, te gis na jàkk joo xam ne soriwul te julleeguñ ajjuma, mu xam ne mën na faa julli ji, day dagg julli ji dem julli ji foofu. Waaye bu ko leeroon nag ne jenn jàkk jegewu fi moom, na julli tisbaar ci ka armal boobu mu armal ànd ak ilimaan du yàqu, boobaa na ci julli tisbaar waaye ñeent rakka la julli suba.
Waaye su ko leer na am na jàkk yoo xam ne julleeguñu àjjuma, day dagg julli gi dem ngir mu am àjjuma fële.
Te man faa dem moom day dagg julli gi, dem ngir mu am ajjuma foofu.
Jërëjëf. Mbokk bi dafa laaj mu ne moom daal li ko jaaxal mooy lan moo tax ñu ne nasaraan yi sañu ñoo takk jullit bu jigéen, te jullit yi moom sañ a takk nasaraan bu jigéen, maanaam xëy na chrétianisme la ci jubloo la yooyu.
Waaw, loolu ndigal la ci ijma, bokk na ci yi nga xam ne wuute amu ci borom xam-xam yi moom ci mazahib yépp nag. Bokk na ci li ñuy dellu laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluun lahun. Doonte dañuy wax ñenn ñi ne ci yéefar yi la jëm, waaye loolu ci la ñu dugg. Bi ci des it xikma bi ci nekk mooy xam nañ ne lislaam bi mu mayee takk ab yahudiya wala masixiya, kilif ji góor ma baa ko yilif, doom yi say doom la ñu doon. Kon daa yaa ngi yaatal lislaam, bu jigéen ñi tuubutit ay doom moo jullit la ñu doon, yokku lislaam. Safaan bi nag bu amoon tey daanaka jàppal ni jigéen ñi day génn diine ji, ndax góor gee ko yilif, te kilifteef ab yéefar warut a yilifu jullit. Kon li bi nga xam ne borom xaw yépp ci maase dëppoo moom, te ijmaa ci dalil yi ñuy sukkandiku ci lislaam ci la bokk, mooy ne ijmaa am na ci ne jullit bu jigéen dee su ko may kum bokkalu diine, ci gàttal kum bokkalu diine jullit rek lañ ko may, dee su ko may ku ne ci jeneen diine, dee su ko may ku amul diine, suñ ko fasee it fasuwut.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy masaafatal qasri, maanaam lan mooy distance bi ñu war a wàññee julli ak kañ la kiy tukki war a wàññi julli, maanaam fan la koy wàññee.
Waaw, bu dee diggante bi nga xam ne ku koy tukki sañ a wàññi, 72 kilomètres la.
72.
Waaw, loolu Alxaaj Mbàkke Buso bokk na ci ñi ko saxal. 70 kilomètre ak ñaar. Bu fekkee ne fa nga jëm leer na la ne yow doo àgg, doo dëpp te àggoo fa, doo dëpp te àggoo fa, kooku sañ naa wàññi julli. Du caagee ne nag day nekk ba àgg fa mu jëm door tàmbali wàññi. Bu génnee dëkk bi mu nekk rek.
Génne dëkk bi
Waaw, bu demee daal ba dëkk bi mu nekk, bu xoolee ci kanam du gis kër gu bokk ci dëkk bi, bu xoolee ci ndeyjooram càmmooñam du gis kër, kër yëpp féet nañ ko ginnaaw, donte bu geesoo seen leen, foofu lay tàmbali. Bu fa waxtu jotee foofu lay tàmbalee booba muy del si fa nag. Yoon wi day wàññi, bu àggee fa mu jëm dafay wàññi, lu dul dafay sax 4 fan wala moom fa soxna.
Loolu yóbbu nañu ci sax lim ci toftal mu ne ndax dana daggan ci moom mi nga xam ne dafay liggéey ci benn société, maanaam ñu jox ko mission boo xam ne 3 fan la fay am, ndax dana sañ a wàññi julli?
Waaw, moom bu fekkee ne li ma wax nii fa mu jëm mat na 72 kilomètres te amu fa soxna, te du fa def 4 fan yu mat sëkk yoo xam ne dana fa julli 20 julli, bu ko wàññi mooy sunna.
Jërëjëf. Kii dafay laaj mu ne bu fekkee ne ki nga xam ne dafa nam tukkikat bi nga xam ne dafa nam julli, maanaam ndax dana mën a julli, ndax dana mën a julli ci biir avion bi, su fekkee ne avion bi xëy na mën naa am balaa àgg fi mu jëm dana doon lu ëpp waxtu ak genn wàll, te maanaam par exemple 20 waxtu, maanaam lu mat 20 heures de temps daal dana ko am ci yoon wi. Mu ne ndax booba day sukkandiku ci waxtu yi fi mu jóge wala day sukkandiku ci waxtu yi fi mu jëm, ak ndax mën naa wàññi julli ci biir avion bi?
Du ci sukkandiku fenn, fi mu toll lay sukkandiku.
Fi mu toll.
Waaw, maanaam nit ki nga xam ne day tukki ci misaal ci avion, bu fekkee ne balaa àgg fi mu jëm muxtaar mi ak daru yëpp raw ko, te moom mi ngi ànd ak mu jàppam, ci biir avion bi lay julli bu waxtu jotee. Ni mu ci julli it mooy bu fekkee ne fu ñu mën a taxaw day di rukkoo ko sujjóot da koy def. Bu dee foo xam ne mënuñ fa loola, day toog ni mu toog nii ci toog bi mu toog di julli di junju, bu ko defee day sëgg ñu rukkoo sujjóot bi mu gën a suufe tuuti. Waaw, loolu mooy bu fekkee ne xam na du àgg, balaa àgg fa mu jëm moom waxtu wi jeex tàkk, muxtaar mi ak daruri ji. Waaye bu ko leeree daan àgg ci muxtaar wala daruri nag day nekk bàgg dooru julli. Waaye bu dul loolu day julli ci biir avion bi. Léegi nag fi mu toll lay xool. Masalan tey bu tolloog réew moo xam ne fii fi mu ne fii tisbaar jot na fi, dañ koy wax mu daal di julli tisbaar. Ñaare bu dee avion yi nga xam ne ñi koy yilif xëy na réew yi lislaam la, fi ñu toll bu julli jot dañuy wax ne waxtu sangam jot na, dëkk bi ñu toll nii wax tisbaar jot na fi, kon mën ngaa julli. Waaye du caagéen naan fa ma jëm tisbaar jot na fa wala fa ma jógee tisbaar jot na fa, fi mu toll lay xool Waaw, avion bi buy naaw day tiim ay dëkk.
ci biir avion bi. Tiim dëkk.
Fu mu toll fu ne dañ xam ne bu dee ci misaal avion bu jógee woon Amérique jëm Europe masalan, ñëw Sénégal 2 heures bi muy toll Sénégal, dañ naan tisbaar jot na fi.
Waaw.
Kon ku ne ci avion bi te jëm fële te xam ne guddi ngay àgg, sañ ngaa julli ci avion bi.
Am na table yoo xam ne soo ko dee xool da ngay gis dëkk yi mu toll ñaare.
Waaw, waaye bu xamee heure bi xam tisbaar jot na fa, da ngay say julli.
Jërëjëf, barakallah. Kii dafay wax ne lan ngay laabiré yenn ci taalibe yi nga xam ne dañuy farlu ci jàng alquranul karim ak lenn ci xasaayid yi sëñ bi radiallahu taala anhu, di jëfandikoo wérdu maxuus, waaye nag duñ teewlu dëgg-dëgg jëmmi sëñ bi daal, maanaam loolu ñu ngi koy def waaye teewlu ci sëñ bi dëgg-dëgg dafa mel day des ci ñoom. Mu ne ñooñu loo leen di laabiré?
Waaw, xanaa lu baax loolu ñu tàmm lu ñu wéyal ko te mottali ko. Ndax bu fekkee ne wérdu wi la jublu ci teewlu sëñ bi moom, Su boobaa loolu ci teggi ni wérdu la bokk.
Wérdu la jublu.
Booy tàmm li nga yéene tëbbulu ci sëñ bi, teewlu jëmum ji radiyallahu anhu, loolu daa bokk ci teggin yi. Bu ci amut it te wérdu wér moom, waaye nag bokk na ci teggin yi nga xam ne bëgg nañ lool ndax day matal ci shurutu kamaay la bokk. Ginnaaw nag muy góorgóorlu di jàng alxuraan, di jàng xasiida, di jëfandikoo wérdu wi, di góorgóorlu ci sart yi nag, loolu sart boobu it fexe ba di ko ci boole am na solo. Waaw, lu am solo la. Kon fexe ba mat dox, nit ki day dox jëm ci mat, day dox jëm ci mat. Bu fekkee ne yomb ko lool it nay góorgóorlu rek, incha allah bu ci yàggee yàlla dimbali ko ci.
Kii day dafay laaj mu ne lan ngay laabiré ci ndaw li nga xam ne maanaa dafa fekk ci mbindum waajuram, xëy na mu bàttale ko ne ko waajuram di ko digal ci ne ko na nga jëfandikoo sa xel te bul sukkandiku ci yenn sëriñ si. Mu ne ndax dafay jàpp loolu moom li nga xam ne moom la ko bàyyam wax, wala day def bàyyam mu doon tegtalam, doon sëriñam wala doon.
Waaw, bu fekkee ne bàyyi mën na sëriñ de mën na jëblu ci moom, ndax bu dee ci tariixa moom faaw da ngay am koo jokk. Bu fekkee baayam jokk na jokk bu agsi ci moom, te baayam it li ñuy doy ab sëriñ ma ngi ci moom, suba mën naa jébbalu ci moom. Bu ko defee àqi mbaay gi ak àqi cëriñ gi daye ci moom. Bu ko defee nag mu ànd ak moom dox jëm ci Yàlla. Bu ko leeree nag matu ko nag, li gën mooy mu wutib sëriñ. Te nag worma ji Yàlla yi ko Yàlla dénk ci baayam mu di ko sàmm, di ko sàmm. Ndax sëriñ mag bi radiyallahu anhu bàyyi woon na xel waajur lool. Ay nit yàgg nañoo bëgg a ñëw jébbalu si moom te seen waajur àndu ci. Da leen yebal ñu dem ba seen waajur ànd ci wala seen waajur génn àdduna, ñu ñëw mu doon leen nangul. Ndax daa am àq ju rëy ju aju it nag. Kon ku mel noonu it mën nay masla wuti ab sëriñ boo xam ne mat na ab sëriñ. Waaye nag àq ji war ci waajuram moom bàyyi ko xel bu baax a baax.
Jërëjëf. Mbokk mi dafa wax ne nan la jullit bi nga xam ne dafa bëgg a mucc ci lenn ci melo yu naafeq yi, nu muy def ba bàyyi ko, ndax léeg-léeg dana ko bàyyi léeg-léeg de, waaye nag gis na ne daal am na ay melokaan yoo xam ne da koy gaar ci melokaan yi naafeq. Nan nga koy laabire ba mu mën koo bàyyi, lu mel ne xulfu waxd ak lu mel ne kasib, maanaam wuute ab dig, ak lu mel ne fen, nga xam ne ci melo yu naafeq la bokk. Nee na léeg-léeg mën na koy dal, waaye jàpp na ne xëy na mën naa am jullit yi muy dal, waaye da noo koy laabire ba tax moo mën a bàyyi loolu.
Waa, xam nga boroom xam-xam dañuy wax ne wéradi li koy faj mi ngi tàmbalee ci nga xam da ngaa wéradi. Moom ginnaaw yëg na ne ñaar yu baaxul rek ab jéego nga ci faju, mooy na def la mën ci ba ko. Wax lu dëgg moom nit ki bu ci góorgóorlu am ko, ndax yi koy waral lu ko jar amul, ndax du soppi dara ci la doog Yàlla dogal. Maanaam lépp loo nar ngir bëgg am dara du tee la nga naroon am dong ngay am, loo ragal ba tax nga naree du tee bu la naree dana la dal. Kon lu fi jar nar amul. Bi ci si wuute ab digit nag mën na ko moytu. Yow mi yaay ci sa loxo ginnaaw li ngay digg kenn gawule na diggeel nangam.
Nga diggaloo man.
Waaw, fexe ba diggaloo man, di diggaloo nar, ndax ñaar rek mooy tax wuute dig di am: diggaloo narut wala diggaloo mënut. Loolu moom ku ko def moom da nga wuute dig. Te mandarga munaafiq na lu ma ta moytu la, ndax inna munaafiqiina fi daraki lasfali minan naar. Borom bi nee na fu gën a suufe ci sawara fa la ñuy nekk, lu ma ta moytu la.
Wax lu dëgg it maa ni ko nit ñi yombale, xanaa dañoo xamul dëgg-dëgg bàkkaar bi.
Waaw, moom xam nga wax lu dëgg moom mbir liñ naan bu woyofee, bu tasaaroo day woyof. Musiba lu mu rëy rëy bu tasaaroo dal ñu bari day mujj woyof ci boppi nit ñi. Waaye loolu moo ne ci wax lu dëgg. Waaye loo xam ne sëriñ bi nee na dana yëngal aras, nit dana nar aw nar naroo jóge fi dem ba ca kaw ne may fenu diw, moo koy njëkk rëbb ne laanahullah, malaaka yi rëbb ko, ñu bind ko ci ñaawte yu bare bare. Moo tax ba sëriñ bi wax borom xam-xam li ñu wax ci ne am na juróomi xeeti xaaj ci fen, waaye la mu mujjee moo ci am solo. Wa qaala qawmun kulluhu xabiihu, te it ne wa daaka fi madhabina saxiixu wala wa huwa fi madhabina saxiixu. Daa wax xaaj yi wuñ sopp, wu dagan, wuñ sib, nangam nangam, waaye mu ne am na ñu wax nag ne léppi fen baaxut, dara baaxut ci. Daane loolu nag mooy li wér ci ngir mi, loolu mooy masu imam Malik. Malik dañ ko laajoon ne ko fen ngir nangam, mu ne laa xayra fil kazib, fen daal aw yiw newu ci moom. Mag ñi bokkoon na ci seenu jàng ak jubal guñ daan def, buñ demee ba foo xam ne nar nañoo wax lu amut, dañuy def tawriya ngir moytu wax lu amut. Sëriñ Abibu Mbàkke radiyallahu anhu daan nañu ko misaale bu nit taxawoon ci bunt bi nuyoo daan ne ana sëñ Blaat, te boo ko nee mi ngi fi mën naa mu ñëw ci bu dikkee mën naa mu lor wala fitna am, nga def nii ne ko nekkut fii de.
Wërale ab rëdd la def nii sa
Waaw, yow yi ngay wax mooy rëdd yu ma rëdd néew ci biir. Yow jubluwoo wax néew ci néeg bi, li nga wax dëgg la, nekkut foofu, te moom mën naa bu koy dégg day jàpp ne nekkul ci néeg bi la wax. Yu mel noonu ay bunt la yoo xam nit mën na ca jaar ba wax li mu bëgg a wax te du wax lu amut te dana mucc lool. Waaye wax lu moom ku mën a moytu nañ ko moytu.
Waaw, ñi koy def ngir bégale rek nag, day gis ñoo xam ne day mel ne dañ naan kuy bégale xëy na nitu àjjana ngay doon, waaye dangay gis ne dañuy toog di wax.
Sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu roykaay sëñ Blaat. Kaf fonkoon na ko lool, waaye wala yaqul illa xaq.
Macha Allah.
Ba mu ne soxna soosee, soxna suñu ne ko ñaanal ma mu dugg àjjana, mu ne ko màggat dugg àjjana. Soxna sa tiit lool, Kaf yi bari na yoo xam ne dëgg màggat dugg àjjana, maanaam bala nga dugg àjjana dañ lay defal ba nga doon gone, ndax sa màggataay gii doo ko duggee àjjana la ko bëgg a wax. Kon kaf da doon kaf ak moom, waaye ne noonu na du wax lu dëgg. Moo tax loolu it moo tax bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa laaj yi ñu fi jotoon jeex na, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi.
Ok, jërëjëf sëñ bi, xam naa dellu di sant mbokk yi bàyyi xel jotaay bi. Wax dëgg laaj yi wane na ne yitte woon nañ jotaay bi. Wane na it diine ñor na leen. Ñu ñaan suñu borom jariñ ñu te jariñ leen. Ñu ngi jégalu ñëpp, wala ñëpp àq nag, di ñaan Yàlla weer yu tëdd yi ñu dëgmal Ramadan ak yi ci topp, ñu fekk ko jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex ba la ci Yàlla diggee lépp ñu mën koo def, te lim ci diggee it, lim ci digle ñu mën ko def, lim ci diggee mën ñu ko may. Ñu ngi gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci laabire gi, ñu ngi lay ñaanal sunu borom gën laa dëgëral, kàttanal la, wéral la, ba li nga yéene nit ñi ci sa xam-xam ak tabe gi nga xam ne tabe nga ci sunu borom fay la ko bu baax a baax.
Allahumma amiin.
Mbokk yi nga xam ne tamit ñoo ñuy topp, wax dëgg Yàlla liñ fiy yónnee ci ay laaj bëri na bëri goo xam ne foo ko takk weesu na ko. Topp gi ñu topp émission bi it ak yitte yi ak ñaan gi ak yóbbante gi ñu yóbbante ci yow ay ñaan ak i sant it foo ko takk weesu na ko. Waaye ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Loolu rek mooy yéene ci ngir mbokk yi mën a jariñu ci seen diine lu leen jariñ fii ak fanu jëm. Kon mbokk yi ñu doon topp, lii moo doonoon seen jataayu gàggantiku. Ñu ngi leen di jox dig daje wala ñu ngi leen di dig ab daje ci suñ beneen jataay. Fàttali leen tamit numéro yi nga xam ne numéro bi nga xam ne mën nga cee jaar su fekkee ne da ngay yóbbante ab laaj, muy 78 689 28 28, 78 689 28 28. Ñu xam ne daayira Muxaddamatul Xidma taxawaay bi nga xam ne am na ko ci koor gi, muy waxtaani diine yi ak iftaar yi, muy ndogu yi nga xam ne dañ koy def mbooloo lu man 4000 nit daje ci jumaa ji ak waxtaan yu am solo yi, dana tax ba biir koor gi émission gàggantiko bi du mën a jàll. Waaye laaj yi nga xam ne moo des ci yiñ tontuwut nii, ñu ngi ñaan seeni borom tamit ñu topp ko ci fataawaay yi nga xam ne mooy njëkk ci biir koor gi incha allah. Lépp loo xam ne tamit jeexut, soob Yàlla it bu ñu waree yeneen gàggantiku yi di ñëw dinañ ko ci tontu. Ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Abdul Xaadir Bousso mi doon réaliser émission bi ak sëñ Bàcci Ba, sëñ Ablaye Lo mi ñuy jàppale ci liggéey bi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ak taysiir, yóbbu ñu ci koor gi ak jàmm, ñu génn ci ak jàmm te matale ponk yépp te bañ ci am benn ndok, barakati Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.